أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu ñu suñu jaamu Yàlla yépp, jéggal ñu suñu ay bakkaar. Ginnaaw loolu it ñu ngi massawu waa Tiwaawoon, di massawu Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général, di massawu wayjur yi nga xam ne dañu ñàkk ay doom ci li nga xam ne mooy lakk gi am foofu sa Tiwaawoon si hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Di ñaanal seen wayjur Yàlla defal leen xolu muñ. Seen émission Sawtul Minbar, ñu am mbégte ak kontaante bu rëy delluwaat dalal fii ki nga xam ne mooy imam Mansour Sy, dëkk fii ci unité 9, nekk imam ci masjidu Tawba. Ñu am mbégte lool di ko dalal ci émission Sawtul Minbar. Imam Mansour, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Muxtaar, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Di la delloo tam di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammad wa alihi wa ashaabi ajmain. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci béréb bi, muy Média Info TV.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo ñuy jël tey, bokk ci Dun Paate ak mbokk mi Xaadim Diallo.
Xaadim Diallo.
Nuyu nañ leen bu baax.
Macha Allah.
Ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi koy siiwar ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmmi àdduna alaxira. Yàlla na suñu borom tabaraka taala boole defal.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabb. Imaam, ñu ngi kontaan bu baax a baax si déplacement bi, yombul, waaye bésu àjjuma heure bi nga yëkk si imaam lu jafe la, waaye ñu ngi lay dalal di kontaan bu baax a baax a baax si teew bi. Imaam, ñu seetlu jamono bi ñu toll, maanaam rey dafa bëri lool. Da ngay dégg rek diw rey na diw, diw agressé na diw. Ñu bëggoon waxtaan li nga xam ne mooy xifzu nafs, maanaam aar bakkanu doomu aadama. Ba doomu aadama rek aar bakkanam. L'islam naka la gise loolu, imam Mansour?
Alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Muxtaar, ñu ngi lay gërëm ci laaj bi. Xanaa ba la ñuy commencé rek ñu masawu coono, jaale itam, rawatina xew-xew bu mujj bi xew Tiwaawoon.
Macha Allah.
Bakkan ya fa faatu, seeni waajur, yal na Yàlla wutal leen leneen.
Amiin ya rab.
Yàlla may leen xoolu muñ.
Amiin ya rab.
Ñu ngi ko jaale xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour.
Macha Allah.
Yàlla dogal na man baayam lañ ma tuddee, Alaaji Mansour.
Ndeysaan.
Mooy sama turandoo.
Ndeysaan.
Kon jaal nañ ko njaboot ak Sidi Hadji Malick yëpp, jaal ko waa Tiwaawoon yëpp, jaal ko waa Sénégal yëpp, jaal ko jullit yëpp. Ñaan suñ borom Yàlla na Yàlla wuutal seeni waajur yi ñeneen.
Amiin ya rab.
Te Yàlla may leen xolu muñ. Ñu jaalewaat itam ci xew-xew yi nu ki noonu rek, soxna soos ci Pikine.
Dëgg la.
Moom itam ñu ngi koy jaale ay mbokkam. Di ko jaal borom këram muy Habib Sy, kooku itam mbokk la ci noonu.
Dëgg la.
Jaale nañ ko ay mbokkam yëpp, Yàlla na Yàlla def àjjana muy seen kër.
Amiin ya rab.
Yàlla may njaboot gi itam xolu muñ ak bépp bakkan boo xam ne génn na àdduna te dib jullit, ñu ngi koy ñaanal jéggal ak yërmande. Même bu dul jullit te ñu bokk réew mi te ñu faat ko ci anam bu mel ni ba ni añ bi ñuy faat bakkan yi nii, ñu ngi jaale ay mbokkam, di leen massawu coono, di leen ñaanal xolu muñ.
Amiin ya rab.
Mbir mi nag toll na foo xam ne wax dëgg xol yi metti nañ.
Dëgg la imaam.
Image bi boo ko xalaatee rek da ngay jaaxle sax, surtout bi ci Tiwaawoon.
Dëgg la.
Waxuma la ak ña ko gis.
Ndeysaan.
Rawatina bi ci Pikine. Boo xalaatee image bi da ngay tiit, da ngay jaaxle, rawatina ak ña ko gis ak yeneen yeneen image. Waaye ci loolu rek ñu xam ne ñun ñëpp ñu fàttali suñu bopp, di leen fàttali. Ñun dañuy fàttali rek, ndax suñu borom wax ne fa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Fàttali, fàttali dana jëriñ ñi gëm Yàlla.
Jëriñ ñi gëm.
Ñuy fàttali ne suñ borom dafa waxoon ci téere bu tedd bi, bi mu nettalee bakkan bi ñu njëkk a faat ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Muy ñaari sëti suñ maam Aadama ya, Haabil ak Qaabil.
Ndeysaan. Qaabil, macha Allah.
Ba loola xewee, borom ba mu ko nettalee ba xisa ba jeex, daf caa teg ne min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala naasa jamia wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamia. Yàlla mu ne loolu moo tax dañoo farataaloon ci bani Israil. Xam nga ñoom yonent yu bari ci ñoom la wàcc.
Ñoom la wàcc.
Yàlla mu ne farataaloon na ci ñoom. Yàlla lam farataaloon ci bani Israil ci atte yi Dafa continuer ba ci shariatu Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, ne ku rey ab bakkan ci lu dul bakkan, bakkan boo xam ne reyut kenn, ñu ne rey ko ci ak tooñ wala yàq ci kaw suuf, dafa mel ni ku rey nit ñëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que gravité bi rey ab bi nekk ci rey bakkan, nee na ku rey bakkan ci tooñ dangaa mel ne rey nga ñëpp.
Rey nga ñëpp.
Loolu pour nga dégg misaal boobu mooy imagineel doomu aadama yëpp ñu ngi soqe ko ci Adama ak Awa, ñooñu meññ.
Ndeysaan.
Waaw, ku reyoon Aadama wala nga rey Awa, ndax ñun danañ am?
Waaw. Waaw, kenn du jot am de.
Kon bakkan boo gis dee ko, bu dee jigéen dee ko xoolee Hawa, bu dee góor moo représenté Adama.
Di àppe. Ndeysaan. Macha allah.
Moo tax boo reyee benn bakkan rey nga ñëpp.
Rey nga ñëpp.
Niki noonu boo dundalee bakkan, toppatoo ko, taxawu ko, mel na nga ko dundal ñëpp.
Dundal nga ñëpp, macha allah.
Ndax bu dundee la ci aju Yàllaa xam. Kon loolu ay fàttali loo xam suñ borom moo ñu ko wax.
Macha allah, macha allah.
Te bi mu ko waxee ba pare daf cee teg ne wala qad jaatum rusuluna bil bayinaati summa inna kathira minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifun. Mu ne yonent yi indi nañ ay lay yu leer nañ. Yonent yëpp ñoo bokk d'accord ci lii ñuy wax aar ay bakkan, diine yëpp ci dëppoo.
Diine yëpp.
Aar alal, diine yëpp ñoo ci dëppoo. Aar deru nit, bañ a teg ci deram lu ñaaw, bañ koo xas, bañ koo ŋàññi.
Ndeysaan.
Bakkan ak der yi ak alal yi, diine yëpp dëppoo ci nañ ko aar, sàmm ko.
Ak alal yi. Bépp yonent bu mës a ñëw rek défendre na loolu.
Yonent bu ma sa ñëw défendre na ñeent yi ñu la wax, ñeenti principe yi: bakkan yi, alal yi ak der yi.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, bañ a tilimal deru nit, bañ a ayibal nit, teg ci deram lu ñaaw, xas ko wala nga ŋàññi ko. Alalam tam nga ñoŋal ko, doo ko siif, doo ko force jël ko ci moom lu teegu bakkanam.
Ndeysaan.
Bakkanam nga bañ koo jalgati ci dara, ci bañ koo tooñ ci dara. Loolu yonent yëpp ci dëppoo, amul benn yonent bu ko jalgati. Ñoom ñëpp dañu wax ne nañ ko aar.
Ndeysaan.
Mooy lu leer li nga xam ne yonent yëpp indi na ko. Waaye Yàlla moom ci teg mu ne gannaaw bi loolu wéyee nag, dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy yàq. Mooy li Yàlla santaane ak lim teg, tër yi ñu teg de am ñëw ñoo xam ne dañoo jalgati ko, jéggi ko, def leneen, def leneen mu ngoog.
Dañ koy jalgat, def li leen neex.
Beneen bi ci des mooy suñ borom wax nañu ci alquran itam ne wa laqad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquma annaasa bil qist wa anzalna alhadida fi ba'sun shadidun wa manafiu linnas wa li ya'lama allahu man yansuru wa rasuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz.
Bil qist.
Yàlla mu ne yónni woon naa ay yonent, wàcce ci ñoom, ñu ànd ak ñoom ay téere. Yonent yëpp dañoo am ay téere, am na ñu amul téere mais dañuy topp ñu am téere.
Dëgg la.
Mu ne mu wàcce itam misaan. Misaan mooy lan? Mooy maandute. Boo demee ci tribunaux yi ñuy àtte yu mag yëpp, da nga fekk benn dessin boo xam ne dañuy def ay balance, dañ ko fay teg.
Mandute. Benn balance boo xam ne dañ ko fay teg. Dëgg la.
Yenn saa yi ñu def ci balance bi lu mel ne ab téere mu ne ci wetam. Yenn saa yi ñu def lu ko tiim loo xam ne am jëmm ju am ay laaf.
Ndeysaan.
Jëmm jooju mooy malaaka lay nataal. Téere boobu mooy téere bi, balance yi mooy maandu.
Maandu gi.
Tribunaux yëpp d'accord nañ, àttekat yëpp d'accord nañ ci ne maandu ci àtte bu jógee rek loolu ko tax a jóg.
Dëgg la.
Dañoo bëgg ñuy àtte ñu maandu ci li ñu àtte.
Ñu maandu ci lu ñuy atte.
Kon àtte bu wér bu maandu mu ngi mën a sukkandiku ci téere bu wér. Yonent yi dañoo amoon ay téere yu jóge ci Yàlla, téere yi malaayka yi ñoo ko andi.
Macha allah.
Kon loolu musul jóg ci kaw suuf. Mooy doomu aadama bu jubee def li mu war a def, kenn du ko àtte, kenn du ko jàpp, kenn du ko def dara.
Dëgg la.
Mais bu demee nag ba topp bakkanam, ànd ak seytaane ba def naka su dul noonu, war nañ koo indi yoon àtte ko. Moo tax àtte mu dul ñàkk.
Yoon atte ko.
Addina bi yëpp, tër yi ci kaw jamono yëpp, réew yëpp dëppoo nañ, foo dem am na lu ñuy àtte woo. Àtte mënul ñàkk.
Dëgg la. Man ci tënku pour mën a dunda dunda gu teey.
Mën ci tënku, mën a dund dund bu tey, kenn bañ a tooñ kenn, kenn bañ a lor kenn, ku nekk maandu, ku jéggi yoon wi ñu teg la ci yoon.
Macha allah. Ñu teg la si yoon.
Ma jox ci misaal. Xam nga Sinuwaa yi duñu ay jullit. Sinuwaa mais am nañ ay atte yu ñuy atte woo.
Dëgg la.
Xool Sinuwaa yi ni ñu yaroo.
Waaw.
Xool ni ñu yaroo ak ni ñu dale. Xam nga loolu ko def? Atte ba fa nekk, képp ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon.
Dañ lay teg si yoon.
Boo xamul Yàlla itam na nga xam atte bi, da nga ko respecté.
Ndeysaan.
Gis nga ni ñu yaroo.
Waaw, seen doxalin moom macha allah.
Gis nga de, moo tax gis nga ni avancé.
Waaw. Da ngay gis chinois bu si gàddu mbalit, imam.
Waaw, gis nga.
Da ngay gis day xool fu mu def mbalit, bu ko amul da koy dugal si poosam.
Seetal loolu. Te dañ ko yaree.
Te loolu rek problème la fii Sénégal.
Dañ ko yaree. Te ñëpp xam ngeen ne set moom nit diine yëpp a ko santaane.
Macha allah.
Bañ na ba nazaafatu set ci boppam dafa bokk ci gëm Yàlla.
Min al iman.
Yonent saa wax at-tuhuru shatrul iman, laab mooy genn wàllu gëm Yàlla. Pour nga jaamu Yàlla il faut nga set, sa yére set, fi nga jullee set, nga laab.
Ndeysaan.
Lu diine yëpp ko andi. Kon salte kooku moom ñëpp ko bañ.
Ci seytaane la.
Ñaareel ba tam seytaan di ci profité pour attaquer doomu aadama.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne nit bu àndeek laab yu bari du ko mën a def, te Yàlla mën na ko musal ci yu bari.
Dëgg la.
Moo tax mosoo gis kuy def njaawteef Ne bala ma kaa def damay jàpp julli, du ma sa am.
Waaw.
Ndax boo jàppee julli am laab jéeg suñ borom ba pare, da nga tal leneen lu def lu bon. Waaw, da nga tal leneen lu def lu bon.
Sa xel dina la yeddaat.
Da lay yedd, delloo la ci sa borom, ndax yaa ngi am audience ak Yàlla ba pare.
Macha Allah.
Te bi nga koy def yaa ngi laab, yaa ngi jóge ci laab.
Dëgg la.
Kon pour nga taqaat day jafe. Moo tax il faut nga bay, nga may ko waxtu.
Dëgg la.
Waaw, kon gis nga importance bi ne ci topp Yàlla ak def li Yàlla santaane.
Macha Allah, am na solo.
Yàlla mu ne yonent yooyu bi mu leen yónnee dafa wàcce ay téere jox leen ko ñuy ak maanute pour ñu atte nit ñi ci maanute, li yaqumu naasu bil qist, pour ñu atte nit ci maandu.
Jox leen ko.
Maandu atte nit ci maandu mooy nga atte leen ci dëgg.
Waaw, ku nekk nga jox ko axaam imaam.
Waaw, dëgg rek. Kon nit mënu rey nit ci tooñ, ci tey gu ne fàng boo xam boo ko laaj sax mu ne maa ko def ba pare dara du ko ci fekk. Loolu warul mën a nekk ci société bu nosewu buy dund, am ay xel, am ay borom xam-xam, nose lépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit mën a def loolu ci am réew ñu ne dara du ko ci fekk, lu mënta ne.
Mënta nekk moom.
Loolu bu amee rek jalgati nañ yoon.
Imaam, loolu boo xoolee da ngay gis sax dëkk yi nga xam ne duñu ay jullit, maanaam bariwuñu sax ay jullit, dañuy def ay peine de mort yu ni mel.
Waaw waaw
Tey nga gis ne Sénégal 98% musulman, te mënaguñu am peine de mort, mënuñu atte woo sax si loo xam ne charia la.
waaw.
Lan ngay wax si loolu imaam?
Xam nga peine de mort amoon nañ ko, dañ ko fay jëlee.
Dañ ko fi jële.
Ba mu fi jógee yàggut, jamono Ablaye Wade mu ko fi jëlee. Mais li xaw doy waar mooy nit ñu bari dañoo xamut peine de mort nekk ku mu nekk Sénégal sécurité la ci réew mi. Ndax at loi baa ngi fi, même buñ ko exécuté wut, ku xam ne boo rëy nit loi am na boo xam ne moom buñ ko appliqué dañ lay rey.
Man buñ ko attee sew dañ lay rey.
Dafa mel ni rek tey nga dem ci benn place boo xam ne dafa am, dañ fa def ay marchandises yu cher, teg fa benn gardien, jox ko ngànnaay bu mag, mu gàddu ko taxaw.
Waaw.
Léegi yow boo ne tëll gis ko rek mu yor ngànnaay bi rek, li nga jëkkër marché fii di ku fi def njaaxum musiba dal la, da ngay ragal.
Waaw. Musiba dala, dëgg la.
Mais boo ñëwoon fekk magasin bu ubbeeku boo xam ne lépp a nga fa te amul gardien te njub nekkul ci yow, looy xalaat?
Waaw.
Kon ngànnaay des na ko wone, mais du te wonuñ ko pour def ci nit lu garaaw, dañ koy wone pour mu tiital ñi nga xam ne dañoo bëgg def ñaawteef.
Day am solo pour xuppa nit ñi.
Kon peine de mort ngànnaay arme la woon bu fi nekkoon boo xam ne def ko te ñaawteef yi dañ ko doon ragal.
Doon nañ ko ragal.
Biñ ko fi jëlee nag kenn ragalatul dara, ndax ku fi rey nit tam dañ lay tëj rek, te tëj bi tam yàgg-yàgg mën ngaa génn, mën nga am grâce, mën na nga am grâce nga génn, mën nga feebar ñu génn la di la faji, docteur yi xool la ni kii jaratu tëj ci kaso, nga dem sa yoon.
Kenn ragalatul, dañ lay tëj rek, te tëj bi ñoo lay dundal suñu impôt. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la imaam. Tey boo gisee koo xam ne dafa taxaw ne day ngénte wala day takk soxna wala day def nangam, mu dem pare pour faat bakkanu doomu aadama, maanaam éliminer kooku pour moom mu mën a dund.
Waaw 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 waaw
Imaam, dama jàpp ne même agresseur bi si mbedd bi bu agressé ba ngoon day yóbbu këram dundi xàppi.
waaw waaw
Maanaam nit ki dafa bëgg bakkanam di dund. Yow fan nga yegg foo xam ne da ngay éliminer nit ki yow pour nga mën a dund imaam?
waaw.
Loolu lan nga ciy wax imaam?
Léegi foofu li ñu fi wax mooy ne ñàkk xam ak topp bakkan ak liggéeyu seytaane moo yóbbu nit foofu.
Ndeysaan.
Ñàkk xam mooy li ngay def li la ci nar a fekk. Ndax am na njaaxum yoo xam ne ay jubadi yoo xam ne bu ko nit defee, même bu ko waa àddina bi yëpp ne baal nañ la, Yàlla mi sàkk àddina moom du ko baal.
Waaw, ndeysaan.
Te am na rendez-vous boog Yàlla boo xam ne mënu ko faussé. Buñ ko libéré woon ne ko may nañ la liberté provisoire, wala boog mu rëcc ba kenn jàpp ko, na ko leer ne suñ borom mi nga xam ne moo ko sàkk indi ko fii du ko rëcc, te bés dana am Yàlla yebal malaaka mu jëlal ko ruuxam mu taseeg boromam. Du ñu faatu ñëpp dañuy wax dañoo wuy ji seen borom, mais lu tax mënuñu woon bañ?
Ndeysaan. Ah, kenn mënu see bañ moom.
Kenn mënu ko bañ. Kon Yàlla suñ borom tabaaraka taala moo ci bopp moo ne qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun.
Mulaqikum.
Yàlla mu ne dee bi ngeen di daw di ko ragal, bi ngay daw di ko daw pour bëgg rëcc, mi ngi sa kanam di la kar,
Di dajeex yow, ndeysaan.
te bu la karee fa mu la yóbbu mooy ci sa borom. Boo demee ci sa borom mu jox la ay information yu leer ci li nga doon def, ba pare atte la ci, juge la, jugement boo xam ne amul appel, mooy bu Yàlla, te mooy juge bu mag bi.
Ndeysaan. Amul appel foofu imaam.
Foofu appel amu fa, bu jugement bi Yàlla defal amul appel, te itam mooy juge bu mag bi.
Ndeysaan, ndeysaan,
Dossier bi muy atte, moom mi ko tiim di ko atte, dossier bi lépp xam na ko. Loolu benn juge amu ko ci àdduna.
ndeysaan.
Juge yi dañuy indi ay dossiers yoo xam ne gendarmerie ñoo ko indi wala policiers yi. Léegi nag Yàlla moom moo nekk juge bu mag boo xam ne buy atte jaam bi, li jaam bi def 24 heures sur 24 li mu doon def Yàlla mi ngi koy gis. Boole ci loolu Yàlla boole woon na ko ay malaaka yu ñu tudde kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Ay malaayika yoo xam ne yi layli wa nahaar, guddeeg bëccëg ñi ngi ànd ak yow, lépp loo def xam nañ ko, dañuy arrêté, duñu bàyyi dara, duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw, Amuñu jabar, amuñu doom.
Ñoom daal dañuy xaar nga jëf rek.
Duñu sonn. Li malaayka yi enregistré te Yàlla mi leen ko sant, enregistrement bi moom mi ngi teewe ñaari dossiers yi, bu ñu ko boolee copie bi teg ko ak image bi, kooku kenn mënu rëcc foofu, atti boobu kenn mënu ko rëcc.
Mënul rëcc de imaam.
Moo tax nit dafa war ragal Yàlla.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax bu sa suñu borom day wax ne sawaa'un minkum man asra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustaxfin bil layli wa saaribun bin nahaar. Yàlla mu ne ñëpp a yem ci man, kuy wax ndànk ak kuy wax ca kaw ak kuy def li muy def bëccëg dara kam wala kuy làqatu guddi.
Ndeysaan.
Parce que guddeeg bëccëg pour ñun la mais du pour Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla amul guddeeg bëccëg.
Yàlla mu ngi ne jomm si ñun.
Mi ngi gis lépp.
Ndeysaan.
Laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Nee na asamaan ak suuf amul lu ko fi nëbbu.
Macha Allah.
Guddeeg bëccëg pour ñun la ko defal.
Waaw.
Waaye du pour moom.
Pour ñu mën di noppalu, mën di xëy.
Waaw, mu ngo waaw.
Te Yàlla moom soxlawul noppalu, soxlawul xëy.
Ja'alna layla libaasan wan nahaara ma'aashan.
Macha Allah. Maachan.
Waaw, ngeen mën a dallu ci guddi gi, bëccëg bu ngeen xëyee mën a sàkku seeni wërsëg. Xam nga ne lumière yi ñu am ci bëccëg bi, lumière u jant bi, benn lampe takk nii la niital àddina bi yëpp.
Waaw.
Bu fi nekkutoon, mën nga am courant boo xam ne 24 sur 24 da nga koy taal. Bu dee Afrique di ñun mënuñ ko am, dañoo néew doole.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Courant boobu ñun amuñu ko. Mu may ñu jant bi, bëccëgee ñu fay lamp yëpp, oto yëpp di daw, kenn du taal lamp.
Ndeysaan.
Bu guddee nag nga xam ne lumière jant bi muuru na, kenn ku ne nag nga defar sa batterie oto, taal sa lamp.
Nga taal lamp. Imaam, bu ma la dégloo dafa mel ni bu fekkente ne woon nit ñi am nañ al imaanu billah, maanaam gëm Yàlla, yar nañ leen si wéetal Yàlla, yar nañ leen si gëm Yàlla, am na loo xam ne sañuñu si yegg, parce que dinañ xam ne Yàlla subhaanahu wa taala laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, mu ngi ne jomma ci ñoom.
Waaw, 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 waaw,
Kon dafa mel ni imaam dañu rate tuuti ci wàllu yar.
waaw, waaw. Li ci des foofu mooy ne nit ki bu demee ba bakkanam man ko ba mu def njaaxum yu mel ni nga xam dafa faat bakkan, borom bi dafa waxaat tamit ne atti boobu daf ko waxoon ci téere yi jiitu woon avant alquran di wàcc. Foofu tam dafay jëfandikoo waat benn baat bu mel ne ba mu jëfandikoo woon ci aaya boobu njëkkoon jàng. Mu ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wal juruha wa sinna bi sinni wal juruha qisaas fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun la wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humu zalimun.
Xisaas.
Yàlla mu ne dañoo farataaloon, kon du lu bees, lu yàgg la.
Maanaam lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li jiitu yonent bi salaa salaam, ñi ko fi jiitu woon dañoo farataal ne ku rey bakkan te tey ko nañ ko rey. Faratal du sunna, du lu ñu sopp, farata.
Farata.
Te boo seetee foofu Yàlla dafa faj jàngoro ji, te jàngoro ji Yàlla faj, médecine nangu na ko.
Dëgg la.
Yenn saa yi nit ki dina amee jabet, dem ñu koy defal traitement, di fa defal traitement ba yàgg ñu dagg tànk bi.
Waaw, xam ne tànk bi moom da koy mujjee lor.
Lu tax ñu dagg? Lu tax ñu dagg tànk bi?
Ndeysaan.
Dañoo xam ne jàngoro ji ne ci tànk bu ñu ko bayee mu ñëw ci jëmm ji yëpp, nit ki faatu. Ñu sowee bakkan bi, ñu dagg tànk ji, da cay day d'accord.
Day d'accord moom.
Kon léegi jëmm ji ne ci biir société bi di rey ay nit, Yàlla mu indi solution boo xam ne moo koy faj, mooy balaa muy jàngoro ji di tas nañ ko éliminer, mu yem ci moom kese, ñu rey ko mu jeex.
Ndeysaan.
Am na fi ñaari cas yoo xam ne dem leen ngeen vérifier, semaine yi passé la génn, ñaari nit yoo xam ne kenn kon dafa rey nit, bañ ko jàppee def enquête, ba muy dugg ci kaso bi dafa reyoon nit.
Ba muy dugg ci kaso bi ñu génne ko.
Rey nit moo ko fa dugaloon. Bañ ko génnee mu reyaat nit.
Ndeysaan.
Est-ce que bu rey ku njëkkam reyoon, mun ko reyoon dana reyaat keneen?
Déedéet.
Léegi fi ne reyaat na keneen, jàpp nañ ko, dugal nañ ko ci kaso bi, xam kenn defu ko dara. Kooku est-ce que bu génnaatee du reyaat keneen? Gis nga, gis nga.
Loolu day doy na waar imaam.
Kon Yàlla dafa indi solution bu leer nañ, mu ne bakkan bu rey bakkan tey ko ñu rey ko. Kooku bi muy dund xam ne boo reyee nit ñu rey ko, moom bëgg naa dund, day bëggal ñeneen ñi, du rey kenn.
Waaw, sa dëgg-dëgg waaw.
Beneen des mu dem, benn bi ci des mu dem ci cëri doomu aadama benn par benn. Mu ne ku bënn bëtu nit ba bët bi yàqu du gis, nañ yàq bëtam.
Nañ bënn bëtam.
Ku damm bakkanu nit ñu damm sa bakkan. Ku dagg nopp nit ñu dagg sa nopp. Ku dóor nit bëñ bi wadda ñu dindi sa bëñ.
Ndeysaan.
Xoolal cëri Yàlla tudd foofu. Fu mu njëkkee? Bakk jëmm ji bi mu paree, bi muy détaillé cër yi dafa njëkk ci bët.
Si bët.
Xoolal importance su bët.
Si bët.
Importance su bët. Mu jóge ci bët mu dem fan? Bakkan.
Bakkan.
Xoolal importance su bakkan. Mu jóge ci bakkan mu dem fan? Ci nopp. Maanaam yii boo ko dindee ci jëmmu nit, dund gu metti lay dund.
Waaw.
Nit kuy dund amul bët, amul bakkan, amul nopp, amul bëñ.
Amul i bëñ, amul i nopp.
Ndaw dund gu metti, dund gu karaja ngi noonu.
Ndeysaan.
Léegi nag pour sa dund neex yi yëpp da nga koy am. Kon assuré nit ñi ko am lii ba bu leen ko yàqal.
Dëgg la.
Yemul foofu de. Mu ne wal juruha qisaas, ki jam nit paaka jam, dañuy natt jam-jam bi, li paaka bi dugg ñu dugal ko ci lu toll noonu.
Ndeysaan.
Fii ak nekkul jam-jam buy rey nit.
Ndeysaan. Xam naa nag imaam bu doon kii jam ndaw si 37 jam-jam buñ ko doon jam moom Ah oustaz.
Xam nga kooku, subhanallah, kooku danaa ñëw ci kanam.
Doy na waar, doy
Xam nga am na atte yoo xam ne dafa doy waar. Léegi mu ne dañuy natt. Waaw, koo xam ne kii nag daf ko def ba pare ñu atte ko, ñu appliqué ci moom atte bi, lan mooy mbiram? Gis nga atte Yàlla li tax mu baax muy ki buñ ko appliqué atte bi Yàlla wax day nekk ci mu ak tuub, Yàlla da koy baal.
Waaw.
Muy ku rey nit, buñ ko reyee Yàlla jéggal na ko.
Yàlla jéggal na ko.
Moo tax mu ne fa man tasaddaq foo kafaara, day nekk moom kafaara, Yàlla baal na ko. Ku Yàlla baal nooy def? Da ngay texe. Waaye nag mu ne ku attewul ci li Yàlla wax, mu ne ñooy tooñkat. Parce que kii tooñ na ba pare ñu mënoon ko teg ci yoon, ñu bàyyi ko mu nekkaat geneen tooñ. Ñi atte tamit ñoom it tooñ nañ.
Tooñ nañ, waaw.
Moo tax mu ne ku attewul ci Yàlla wax ñooñu ay tooñkat lañ. Parce que waa ji dafa tooñ ba pare ñu indi ko ci yow nga war ko atte.
Waa ji tooñ na, ñi ko atte yi tooñ nañ.
Tooñ nañ parce que atte wuñ ko ci dëgg. Parce que jazaa'un min jinsi amal, dañ ko waroon a fay li mu def.
Waaw, macha Allah.
Gis nga, kon foofu la. Foofu itam suñ borom daf ñu waxaat ne Yàlla mu ngi ñuy wax ne toujours moom li mu bëgg ak li mu ñuy sant. Mu ne daf ñu bëgg leeral: yuridullahu li yubayyina lakum wa yahdikum sunana allazi min qablikum wa yatuuba alaykum wallahu alimun hakim. Yàlla daf leen di leeralal, wax leen ne yoon wi mu leen di orienté, yoonu ñu fi jiitu woon itam daf leen cee tegoon benn yoon, benn yoon bi la, yoonu Yàlla la. Mais itam daf leen bëgg a baal, te Yàlla xam na te ku xereñ la. Yàlla du wax ci lu dul xam-xam, du jëf ci lu dul xam-xam, léppam ci xam-xam la ko teg. Te itam nee na wallahu yuridu an yatuuba alaykum, Yàlla daf leen bëgg a jéggal.
Jéggal leen.
Waaye nag wa yuridu lazina yattabi'una shahawaati an tamilu maylan azima, ñiy topp baneex ñoom li ñu bëgg ci mooy ngeen jàdd bàyyi fi yoonu Yàlla jëm feneen. Waaw. Te itam Yàlla daf leen bëgg a oyofalal, bëggu leen diisalal. Yuridu llahu an yuxaffa ankum wa xuliqal insaanu daifa. Doomu aadama dafa néew doole, moo tax Yàlla bëgg la teg lu oyof, bëgg laa teg lu diis. Kon foofu danañ gis foofu ne buñ bëggoon a noppalu,
Waaw.
kenn du sonn, wala ku sonn itam da nga am lu dalal sa xel.
Ndeysaan.
Dañuy jéem a seet li nga xam ne lii mooy atte bi nga xam ne mooy atte dëgg bu jub bi ci ñiy faat ak bakkan ci teef, ñu delloo si peine de mort di leen ci atte.
Di leen si
Ba nga xam ne dana fi nekk nekk goo xam ne nit ñi xam ne ku ko defate ñu def la ko. Am na ñu bëri ñoo xam ne moom dootuñu ko sax xalaat.
Dootuñu ko def, dootuñu ko def.
Yàlla nag buñ ko yóbbu nag foo xam ne dañ ko yóbbu place publique, wane ko ba ñëpp gis ko, télé bi wane ko, ñu ne kii dafa def li ñu teg ko lii, Sénégalais moo fi gën a ragal.
Ndeysaan.
Boobaa moom doo ko fi
Waaw, buñ ko defoon benn yoon mu jeex de, imaam.
Ko doo ko fi déggati.
Waaw, doo ko déggati moom. Loolu moom dëgg.
Waaye ñun àgg nañ ba ci droit de l'homme yi. Ñoom ñoo ñuy indil ay loi di ñu ko dicté, ñu koy jëfandikoo. Léegi nit day def njaaxum ban jàpp ko, ñu ne bu ko kenn wane télé.
Waaw, ndeysaan.
Wala buñ koy wane dañuy muur bët yi.
Ndeysaan.
Gis nga de.
Te fekk imaam ki mu rey moom moom nit la wala lu mu doon moom, imaam?
Waaw. Ñoom ñi ngi aar créé nit, mais fàtte nañ ki dee ak njabootam. Maanaam tey xale yu bëri tey ñu ngi dund Sénégal, seen ay jirim lañ, seen baay yi dañ leen a rey. Seetal lu gën a metti loolu.
Dëgg la.
Xale yi ay jirim yu bëri ñu ngi Sénégal, seen papa yi dañ leen rey. Ay jigéen yu bëri ñu ngi nekk tey ñoom itam yore ak njaboot goo xam ne gi xamul nu ñuy def ak ñoom tey.
Seeni jëkkër lañ leen rey.
Mu ngi noonu. Léegi xalaatal loolu, njaboot googu ndeysaan. Kon yow mi protéger ki rey nit, kamu rey ak njaboot gam daan dundal, kër gam doon taxawee, lam daan def, la mu yoroon, loola kan moo ko ciy wutu?
Ndeysaan.
Kan moo ko ciy wutu? Gis nga ko, loolu boo ko xalaatee rek da nga xam ne lii moom nekkutoon loo xam ne li ñu oyofal la wala lu ñuy maslaa la wala lu ñuy déglu kenn la.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Te lu waaye àddina bi tam bañu ko, nangu na ko. Te am na réew yoo xam ne duñ sax ay jullit, waaye lu waaye ñu ngi koy exécuté foofu, ñu ngay rey ku rey nit.
Nangu nañu ko, waaw.
Moo tax rey ga dafay wàññeeku lool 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 lool. Waaw, ñenn ñi bu ñu waxee ñu ne affaire bi dafa metti, mais Yàlla moo la ëpp yërmande, moom mi sàkk doomu aadama.
Moom mi bind doomu aadama.
Te moo la ko gën a xam. Yàlla moo la gën a xam.
Xam li mu antana li mu antalul.
Ah, te Yàlla sóoraale ne sax rey gi sax du ko rey ñu rey la, mais am na koo xam ne ko def ngir njuumte, am na koo xam ne teyu ko, yëpp dañ koy xoolaale. Loolu borom bi àdduna ci wax na ne baada auzu billahi min sheytaan rajim, suratu nisa: wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataan wa man qatala muminan xataan fa tahriru raqabatin mumina wa diyatu musallamatu ila ahli ila an yasaddaqu. Nee na ab bakkan ab julit waru koo rey loolu xanaa mu nekk njuumte. Nee na su dee njuumte la, dafa am luñ ko teg. Liñ ko teg mooy dañ ko ne da ngay goreel ab jaam ba pare nga joxe ndàmpaay.
Ndàmpaay.
Ndàmpaay nag ci bakkanu nit dafa cher de. Buñ ko doon calcul léegi, ndax bañ koy natt ci bu njëkk dañoo waxoon ne 100 giléem.
100 gëléem.
Benn giléem fi mu ne ñaata lay jar?
Kon tey mën nañ ko xayma si 100 millions, imam.
Bari na de.
100 millions moom dina ko romb, ndax gëléem moom ëpp na 1 million.
Giléem cher na de.
Waaw.
Léegi ko de ndàmpaay bu tolloo, moo tax ndàmpaay bi li tax nga xam ne famille war nañ taxawaat.
Ndeysaan.
Ndàmpaay bi bu fekkente ne dañ koy exécuter tey, nit bu ko defee ndàmpaay boobu moom kese du ko joxe, famille bi sax dañ ciy jàppa, dañ koy jàppale pour ndàmpaay bi mat. Famille bi sax dañ kenn ko dañuy def sa participation, dajale xaalis, dimbale ko. Léegi comme que boo xamoon ne sa mbokk mi bu rey nit ci njuumte, Waxuma moom, mais famille bi sax dañuy cotiser pour dajale pour fayale ko ci ndàmpaay bi.
Famille bi sax dañuy cotiser.
Kon moo tax famille yi war nañu gën a bàyyi xel di waxtaan ak njaboot gi, di leen yedd, di leen teete, mais duñu wax ne kii magam jëmm la ñu koy seetaan lu ko neex def, déedéet. Famille nañ jëlaat seen responsabilité di wax ak njaboot gi. Njaboot gi wadduwun asamaan. Am nañ ay waajur, am nañ ay yaay, am nañ ay tanta, am nañ ay bajjan, am nañ ay nijaay. Kon ku ne na nga jël sa responsabilité. Bu rëccee nag ba tëñoo ñëpp, état bi mooy taxaw. Ndax su yoon saa sa wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Waaw. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Kenn ku ne sàmm nga, sàmm bu ne dañ lay laaj li nga doon sàmm.
Dëgg la.
Kon njaboot gi ku ci ne sa responsabilité da nga koy jël. Ki nga xam ne kenn dafa rëcc njaboot gi ne munuñ ci moom liñ bëggoon def defuñu ko ñoom, mu génn nag def leneen, boobaa état moo koy teg loxo, boobaa état mooy nekk responsable, moo ko war a atti.
Ndeysaan.
Waaw, fi ñu toll nii tey mën naa ne li xew Tiwaawoon, responsabilité bi ci jiitu daanu na ci kaw ministère de la santé, wàcc ci directeur de l'hôpital ba, wàcc ci ña fa doon liggéey.
Ministre de la santé.
Buñ boolee lépp nag delloo ko ci président de la république mi nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, mooy responsable bi jiitu ci moom.
Delloo ko ci président de la macha allah.
Ndax kenn ku ne fa nga dekk moo la fay teg.
Dëgg la.
Gis nga ko, ku ne fa nga ne moo la fay teg.
Waaw, macha allah, am na solo imam, donte nag nattu moom day ñëw rek, wante faaw ñu am, faaw mu am responsabilité.
Waaw, day ñëw waaye nag waaw day am de.
Ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñu ngi koy massawu moom it, ndax mbir mi metti na, mu ngi ko fekkoon Genève, waaye dagg na yitteem yëpp ñëw taxaw si, waaye daal di wax ne nattu la, te nattu moom falaa budda doomu aadama lay dal.
Waaw, moom itam wax moom itam metti na, metti na. Waaw waaw waaw, mu ngoog nag, mu ngoog.
Imam, bëggoon nañ xam ku rey nit te tey ko nag, ñëw agressé nit ki, dab ko dóor ko jaasi mu dee, luy atteem ci charia imam?
Waaw, foofu foofu nag bu garaaw la, bi gën a rëy mi ngi noonu, mooy bi nga wax boobu. Yàlla moo ci àddu loo xam ne ci alxuraan man gisuma ci benn àtte bu gën a diis bii. Ci bàkkaar yëpp li ci yàlla tudd bi tudd ko ci benn bàkkaar. Lan la ci borom bi wax? Borom bi def ne wa man yaqtul mu'minan mutaammidan, mi ngi ko wax ci sóoratu saar ba, sóoratu nisaa yi, ci aaye 93.
Nisaa yi.
Mu ne wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam, jàppal benn, xaalidan fiha, jàppal ñaar, wa qadiba allahu alayhi, jàppal ñett, wa laanahu llahu, jàppal ñeent, wa aadahu llahu wa aadda lahu azaban aziman.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan.
Gis nga yu tëkk, juróomi tëkku la ko yàlla teg.
Juróomi tëkku.
Nee na ku rey ab bakkan bu gëm yàlla te tey ko, mu ne sa fay mooy jahannam, safara.
Ndeysaan. Moom kenn mënu laa tere dugg safara.
Nee na dafay sax. Nee na yàlla mere na ko. Nee na yàlla rëbb na ko. Nee na yàlla préparé na ko mbugal mu màgg. Lii ku ko xam lu lay jaral rey bakkan te tey ko, bakkanab jullit.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan.
Léegi nag ñu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo rey façon reyin boo xam ne bii maanaam ñu tudde agresseur.
Agresseur.
Ñoom dafa am ay yenn seen atte spécial, parce que ñoom dafa am lu leen tax a jóg. Day ñëw ci nit ki pour jël alalam, su bañee ñu rey ko.
Këf sa alal moo leen tax a jóg.
Ñaari kii moo nekk, ñaari tooñ moo nekk seen kaw.
Ñaari atte la.
Tooñ bi njëkk tooñ mooy alal ji lañ soxla, su bañee ñu jël bakkan bi.
Këf alal. Ndeysaan.
Te doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa bëgg alal. Alal kenn bañu ko, ndax day faj soxlay doomu aadama te mooy teraangaam.
Dëgg la.
Léegi kon kooku dafa am atte spécial. Lan mooy atteem? Suñ borom yàlla moo wax ne innama jazaau alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu, waxal benn, aw yusallabu, ñaar, aw tuqatta aydihim wa arjum min xilaafin, ñett, aw yunfaw min al ardi.
Ndeysaan
Mooy ñeenteelu atte bi. Mu ne dalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fi l axirati adabun azim illa alladina taabu min qabli an taqdiru alayhim fa alamu anna allaha gafur rahim.
ndeysaan.
Kooku tam mi ngi nekk suratul maida ay 33. Borom bi ne ñi nga xam ne lii mooy atte agresseur, bokkut ak reykatu nit, moom dafa boole lu bari.
Agresseur yi daal lii mooy seen at. Ndeysaan.
Te gis nga islam diine bu doy waar la. Ay bi sabu nuzul bii dafa am ay gaa yu ñëwoon Madina, ba ni ñëw dañoo feebar.
Dëgg la.
Yonti saasam yonti bi yërmande la, mu gis leen ndeysaan, ñu ne waaye ñi sonn nañ de. Yonti bi ci baaxaayam ak ci yërmandeem mu jox leen ay giléem, ne leen giléem yi maa leen ko jox, ngeen ko ratt naan ci soow mi. Soow giléem day faj, saw mi sax, saw mi mu ne mën na faj feebar yi nekk ci ñoom.
Dëgg la.
Saw giléem day faj. Gaa yi dem ca gannaaw dëkk ba nekk fa ak giléem yi di ratt ci meew mi, di naan ci saw giléem bi ba wér. Jàngoro ya leen daloon yëpp wér, ñu ne péng. Boo leen ab sàmm bu leen di sàmmal de, yonti moo leen ko jox. Ñu jàpp sàmm ba rey ko rey bu bon, rey ko rey bu ñaaw, dàq giléem yi dal di daw. Léegi bañ dew yonti bi yëpp xabaar, mu ne saxaaba yi topp leen, dab leen leen, ñu dab leen ba jàpp leen ba leen indi aay bi wàcc. Lii la borom bi wax ci ñoom. Yàlla mu ne pay ak ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne dafa wuuteeg yàlla ak ab yonentam, ba mel ne dañ leen di xeex sax, di yàq ci kaw suuf, nañ leen rey.
Wala ñu daggate leen. Nan leen di daggate? Dagg loxo, dagg tànk. Maanaam dañuy cër yi dañ koy dagg par benn, dagg tànk bi.
Loxo ndeyjoor, tànku càmmeñ.
Waaw, cànku ndeyjoor, loxo ndeyjoor, no dagg cër yi par benn par benn.
Ndeysaan.
Yàlla ko wax de, lii alxuraan la muy nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sourate Nisa ay 32 33. Kon ba aay bu njëkk bi mooy rey, moo atte bu njëkk mooy rey. Atte ñaar bi rey goo xam ne dagg cër benn par benn. Atte ñetteel mu ne dàq leen, dàq leen, maanaam génnee leen. Yàlla ne lii tax mu def ko pour toroxal leen fii ci àdduna, te àllaaxira mbugal metti moo leen di xaar. Mu ne lu dul ñi nga xam ne dañoo tuub.
Ndeysaan.
Kon bàkkaar yëpp nit bu ko defee pare tuub, yàlla baal ko.
Yàlla baal ko.
Kon yàlla moo bëgg jaam bi.
Kon daal ancien agresseur mën na nekk.
Mën na nekk ku tuub yàlla jégal la.
Ndeysaan, mën nga tuub. Kon ñu
Waaw, waaye nag tuub gi ci kaw condition. Balaa ñu koy jàpp di ko yóbbu juge mu mooy àtte tuub. Waaye bu jigee ba jàpp mu dem juge bi ne damay tuub.
Foofu tuub dafa yegga.
Islam du nangu loolu. Nee na boo xasee ñëw ci attekat bi bañ jàpp ko, muy def li muy def, mu am ay seede, mu am ay preuve, bu ñëwee ci attekat bi, attekat bi moom munu ko baal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom munu ko baal. Mën na nag oyofal atte bi, mais foog mu atte ko.
Mënatu ko baal.
Loolu ñu bari xamuñ loolu. Bu xasee avant muy dem ci attekat bi nag, foofu mëneen na ko baal.
Macha Allah.
Bu tuubee mas na ko jéggal. Même fii gars yi dañ koy def, nit ñi am problème ñu ne waxtaan leen.
Waaw.
Suñ bañee ñu defal kayit yóbbu ci procureur, yéegal ko ci kaw.
Waaw, yéegal ko. Ndeysaan, waxtaan leen seen biir.
Mais suñ waxtaanee seen bi ñëw du dem fenn, dossier bi foofu lay yem.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Xoolal suñ borom li mu wax fii ci aay bi. Mu ne loolu daf ko def pour def leen loolu, waaye mu ne bu ñu tuubee njëkk ñu leen di tegal atte boobu. Tafsir aaya bi nag dafa am lu ci borom xam-xam yi wax. Ñu ne rey gi ci koo xam dafa ñëw rey nit kese, kooku dañ koy rey kese mu jeex.
Waaw.
Waaye daggat bi moom mooy koo xam ne agresseur la, dafa ñëw di jël alal di rey nit, kooku dañ koy daggat.
Di rey nit. Ndeysaan.
Waaw. Dàq gi nag moom ñu ne dàq gi, dàq ko génne ko, am ñu sukkandikoo ko ñu ne mas na ko tëj kaso.
Waaw.
Ndax boo ko tëjee kaso kooku tam yar la. Waaw. Léegi ku mel ne Abdullah ibn Abbas day wax ci loolu, nee na bokk na ci loolu bu fekkente ne rey gi dafa am nekk rey goo xam ne rek suba la, dafa am lënt lënt daal, wala kii dafa weddi te amuñu preuve, tax waruñ koo tax ñu bàyyi ko bañ koo def daal, ndax bakkan doomu aadama dafa diis, kon mën na ko tëj quelque temps.
Lënt lënt. Waaw. Mën nañ kaa tëj pour calmer kii bi daal.
Waaw, loolu pour calme bi daal, ndax waaw, ndax ña nga xam ne ñoom mbir seen mbokk dee na ba pare ñu kii moo ko rey te ñi amuñu preuve, ñoom foofu ci la ñuy wax yu mel noonu naan tëj gi mën na nekk.
Dëgg la, famille beex yooyu, dëgg la. Ndeysaan.
Mu ngoog tëj gi tamit boo gisee ci àtte yi léegi tamit tëj ñaari façon la am, tëj boo xam ne mën nga dugg kaso, am mën nga bañ a dugg kaso, dañ la tëj.
Waaw.
Ah waaw, ak contrôle judiciaire.
Liberté provisoire 6 mois. Waaw, wala contrôle judiciaire, dëgg la.
Am na sax lu ñuy wax ne dañ ko bëgg a def ci réew, mooy koo xam ne yoon da laa soxla, mën nañ la takkal benn lam. Yeneen réew yi ñu ngi koy def, nga takk lam boo xam ne bi doo mën a génn réew mi, doo mën daw daal.
Dëgg la, doo mën a génn dëkk bi rek.
Waaw, ndax buñ jëlee ku def dara ñu tëj kaso, ku def dara kaso bi dana fees ba ña fa nekk sax yor leen problème lay doon.
Kaso bi day fees, imam. Kaso yi dafa fees. Kaso yi dafa fees.
Waaw, kon gis nga foofu tamit loolu lañ ci wax.
Macha Allah, macha Allah.
Kon agresseur bi na xam ne moom li koy xaar ci ay atte dafa diis, ndax li mu def moo diis, ndax dafa jóg pour jël alal, dafa jóg pour jël bakkan.
Dëgg la.
Léegi nag ki ñu doon jël ba alalam mu bañ di xeexe agresseur yi ba agresseur yi say rey ko, moom luy atteem, kooku dafa shahid. Man jaahada doona nafsi, doona nafsi foo shahid, man jaahada doona maali foo shahid. Ki bañ ñu rey ko muy xeex def aar bakkanam ba rey ko, kooku dafa dee ci yoonu yàlla.
Ba ñu rey ko si directement, àjjana la jëm.
Waaw, ak ki xam ne kii alalam la yor, ñu ñëw bëgg jël alal par la force. Xam nga dafa am ñaari atte yu am foofu. Dafa am ñoo xam ne dañ ne bu waa ji laajee alal ne la jox ma sama alal, jox ma sa alal, boo ko joxee alal doon rey, ñu jox ko sa alal bay ko te nga dem dese sa bakkan. Ñeneen ñu ne déedéet bañal. Ñu ne waa soo bañee xeex ak moom, ñu ne soo xeex ak moom bu la reyee nga dem àjjana. Te loolu mu mel ne ku ñaan paas nga jox ko bii. Ñi dund ñëpp àjjana lañ bëgg a dem.
Waaw, imaam, boo ko reyee nag, légitime défense boobu.
Waaw waaw
Nit ki ñëw di la agressé, yow nga am pexe ba rey ko.
waaw waaw.
Lan mooy sa àtte, imaam?
Xam nga foofu moom même loi yi sax lim ci wax kenn mënu ko teggi. Ki la bëgg a rey nga rey ko, yow kenn war laa def dara, ndax yow da ngaa soowee sa bakkan ba pare soowaat yeneen bakkan, ndax reykatu nit la moom.
Nga rey ko.
Mënoon na la rey dem reyaat keneen.
Dëgg la.
Boo ko jaayee sa bakkan ba nga rey ko, yow musal nga ñeneen ñi mu waroon a rey.
Dëgg la, macha Allah.
Ñaareel ba nag rawatina réew moo xam ne mi ne kenn dafa attewoo ko rey ni ñu rey la. Kon rey ko tamit boo taseeg moom jaay ko sa bakkan, boo ko reyee yow muccal nga ñu bari.
Boo amee pexe na nga ko rey.
Waaye nag duñ ci sukkandiku wax ci ne kenn ku ne na nga fajal sa bopp, déedéet.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax tant que yoon mi ngi am fi, yoon bi dañ ciy jàpp, ndax moom lañ am. Te itam l'islam dafa wax ne atte yi buñ koy exécuter, ki nga xam ne kii moom moo am sañ-sañu jiite nit ñi, moo am sañ-sañu doxal atte yi.
Doxal àtte yi.
Misaal tey yow bu benn sa doom bu sàccoon ci biir kër gi, amoo droit dagg loxoom.
Dëgg la.
Loo ko jur jur.
Da nga koy yóbbu si qaadi.
Da nga koy yóbbu ca xaadi. Xaadi bu wut ay gëstu, seet ay kii ba lépp leer, mu doog ko mën a atte.
Macha allah. Ba mu leer mu soog ko dagg.
Kon atte ki koy def mooy ki nga xam ne kii moom lañ dénk baatu askan wi, mu yilif di doxal.
Oustaz, foofu dafa mel ni tey jii lii xew, buñ gisee ngay agressé doomu aadama, dañuy taxaw di la filmer ah di seetaan.
Waaw. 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 Waaw.
Kon dafa mel ni nit ñi war nañ changer comportement.
Waaw.
Xam ne bu ki ñu gis ñu koy agressé, mën nañ ñëw sotle ko.
Waaw. Waaw.
Agresseur boobu même buñ ko rayee, chariyan dara du leen topp.
Waaw. Waaw, foofu li ci am mooy Yàlla moo ñu sant ñu dimbalante. Yàlla moo ko dimbalante wut waru mën a ñàkk ci ab société. Borom bi ne wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla.
Macha allah.
Bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noonu. Jigéen bi xëy di liggéey, gàddu ab saagam, di daani dooleem, néew doole lool. Benn góor gu ñàkk jom kar ko bëgg ko agressé, mu yuuxu ne way wallu leen ma. Waaye loolu ku ko dégg seeram war naa daw.
Gaa yi di filmer.
Man dama cee mas a tombe, daf maa mas a dal.
Ndeysaan.
May dem di julli fajar rek, benn xale bu jigéen mu ñëw ci kaar bi di rek, benn agresseur kar ko rek la ngaa mu sag bi xëcc rek, xale bu jigéen bi yuuxu. Waaw, wooy rek ma daal di wàññeeku ñëw daw wut si ko rek, waa ji daal di daw. Waa ji bu mu dawee, ñi ci oto bi ñëpp taxaw di xoolaan, man ma topp ko, ñu naan ma xanaa yow da ngay xaru, ki paaka la yor, boo ko jàpp, boo la jotee da lay jam. Man waa yéen ñëpp soo leen defee nii léegi ñu seetaan ko nii.
Waaw, du sotti.
Xale bu jigéen di xëy njël di liggéey, góor gu ne léng gu ñàkk jom di ko agressé ci kanam nit ñi di ko seetaan.
Du sotti.
Man kay xanaa daf may rey rek, waaye du ma ko seetaan.
Waaw, dëgg la.
Mu daw ba dem yoonam.
Macha allah, macha allah.
Gis nga, kon nit ñi war nañuy dimbalante ci ku sonn soxla dimbal, rawatina bu dee jigéen. Te ñun ni ñu seen sénégalais suñu aada ak ni ñu yare woon mooy góor dafa daan yërëm jigéen, te loolu l'islam moo ko santaane.
Macha allah. Waaw.
Mais léegi damaa gis ne góor ci bëri amatuñu yërmande ci jigéen, parce que góor bu mënee tiim jigéen di ko jam paaka, di ko jamat ay paaka, kooku ana yërmande?
Amatuñu yërmande. Waaw.
Parce que yow jigéen mooy sa yaay, am nga rakk yu jigéen, boo demee am nga doomu jigéen, am nga soxna, mais xalaatal sa soxna ku ko jam paaka.
Yërmande moom amatu fa. Am nga soxna boole si ba war a ngént.
Man foofu laa koy natt.
Ndeysaan, fa tabarakallahu.
Sa soxna si nga tiim ku ko jam paaka, yow la ko jam.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo.
Sa doom ku ko jam paaka, yow la ko jam.
Am na solo.
Keneen koo gis tam jàppale ko sa maanaam boo gisee man su ma gisee moroomu sama doom yi comme sama doom laay gis.
Macha allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa gis. Soo gisee jigéen tamit jàppe ko comme tamit sa soxna, wala sa rakk bu jigéen, wala sa mag bu jigéen, bu dee mag sa tante wala sa bajan.
Am na solo imaam. Fa tabarakallah, dafa mel ni li ñu cërale woon si waxtu jeex na.
Mu ngoog. Alhamdulilah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax a baax. Ah, ñu bàyyi la.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital yéen ñi nga xam ne yéen ñu dalal fii ci kër gi, Média Info TV.
Macha allah.
Gërëm nañ leen, sant nañ leen.
Macha allah.
Yàlla na seen kër gi gën a dëgër, Yàlla na gën a am doole, Yàlla na ko Yàlla sàmm te barkeel ko.
Amin ya rab. Amin ya rabbal alamin.
Gërëm nañ leen, sant nañ leen, surtout yow Muxtaar.
Amin ya rab. Macha allah, jërëjëf imaam.
Li ci des mooy ñu ngi ñaanal waa Sénégal yëpp, ñu ngi ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi barke, dolli fi tawfiq.
Amin, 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 amin,
Ñu gërëm ñëpp di leen sant, rawatina ñi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange, mooy takk der yi, muy police, muy gendarmerie.
amin ya rabbal alamin.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ñu gën a góorgóorlu.
Macha allah, macha allah.
Te itam li ñu yoree ñëpp lañ ko yoreel, ndax kaaraange mënul ñàkk, kon mënul ñàkk ci dëkk.
Si dëkk bi.
Kon def ko te ñaawteef yi na ngeen taxaw ba ñoom itam, bu ñoom ñooy xañ nit ñi jàmm, ñoom itam yéen ñooy taxaw ba ñoom duñu am jàmm.
Macha allah imaam, jërëjëf.
Waaw, ndax ku waaw, kon sant nañ gërëm ñëpp.
Macha allah, jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel.
Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam.
Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah beneen émission Sawtul Minbar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.